Am na yaay yu bëri yoo xam ne dinañ la yokk seen doom. Am na baay yu bëri yoo xam ne dinañ la yokk seen doom. Ndax Yàlla bu la joxee doom, da ngay xam la la Yàlla jox. Yàlla dana kalimatullaahi la ma la jox, xam ko bu baax. Ndax xam nga tamit ñuy dem yowmal xiyaam di taxaw, Yàlla di laaj sa doom man rabbu ko, mu naan luy loolu. Yàlla laaj ko na ko kon sa baay jàngalu la lii, sa yaay jàngalu la lii. Kon kooku noonu yow sa baay bu jëlee si Yàlla bu boobaa nga yaakaar ne lu muy def da lay jël tëbal tabal la àjjana de, jël sa ndey ak sa baay dugal safara. Waaw, foofu la nag ndey ak baay di layoog doom. Waaye fii da ngay xool léegi ku Yàlla jox doom yaa ngi koy jox tubaab bi, kàccal fenal, doonal président, doonal avocat, doonal ministre, tëjaateel luy torxaante rek la ñuy lii. Moo tax nag pour jeunes yi am luñ bëgg du yomb. Nañ bàyyi fen gi, bàyyi kàcc gi te dem jàngi dëgg. Ndax kalimatullaahi la Yàlla wax, fekk bëggante wuñu. Yàlla nee na buñ ko jaamu de. Di nga Sonko ala kulli alin, bis bu Yàlla waxee ne dina doon président rek dina ko doon, kenn mun si dara. Nañ bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi ak xastante beeg fimante beeg, xaw ma nuñ koy waxee, ma ñun dañoo déggul olof ndax waaye ñoom daal doy na waar.
Ci affaire Sonko Adji Sarr, yow en tant que citoyen sénégalais, nan nga ko gisee?
Mooy dëgg gi ñu fexe ba récupérer ko si ñun moo indi problème yooyu yëpp. Ndax jigéen ni weeni sëggee noonu la xelam gàttee. Góor a ko war a mottali, waaye góor a njëkk ñàkk fayda ba waral coow tamit des koy fay. Ndax fii la doon problème ba doon problème, Yàlla nee na nañuy am bàmmeelu biir, sutura daa baax. Waaye fii léegi xaalis sutura rek moo fi am, kenn amatul sutura ci sa bopp. Moom Adji Sarr daa waroon a ut sutura ci boppam ba ñemee toog ci kàddu, ndax xool sukkandiku ci ndeyam ji ko jur. Waaw, ndax benn olof doon na wax naan ku baax ñu ne ndey ja, ku bon ñu ne ndey ja, waaye duñ ne baay ja mukk. Kon moom waroon na xool ci yaayam ba am lu muy jomm. Bu nekkee ne li ñëpp di wax ne dëgg la sax, bu nekkee ne dëgg la sax, ñu def ci sutura, def ci bàmmeelu biir. Ndax Yàlla laa bëgg lu am sutura. Waaw, Yàlla ku bëgg lu am sutura la. Ndax affaire de Adji Sarr man gisuma ci problème, ndax am na lu ko gën a nekk problème te kenn waxu ci. Waaw, ndax problème moom saay su ne ku mu amul ndey moom moo gën a am problème te kenn gëstuwu ko. Ñi am ndey ñi rek la ñuy gëstu ci wax, ci kàddu, ci lépp lu mu mënti doon. Sonal nit ñi rek lañ fi nekkee, sonal nit ñi. Ay Adji Sarr ak ay Sonko ak yii yëpp am na lu ko gën. Kalimatullaahi moo ko gën, dëgg dëgg moo ko gën, waaye ndax moo njëkk te mooy mujj. Yàlla suñu dund gi ñuy def, dee gi la njëkk bind sàkk ko su ñun, moom la njëkk nangu ba yegg si fi. Kon buñ gisee dund rek dañoo war a xam nga def lépp lu Yàlla bëgg ak lépp lu mu santaane, ndax nee na moom kalimatullaahi, kalimatullaahi. Man lépp lu ma la wax ci kalimatullaahi, ñoom dañuy caaxaan caaxaan kat. Man du ma wax si moom, man si ay Sëñ Tuubaa nga may laaj ma wax la si.